Maa ngi tudd Baye Wade, dëkk Njëlëfeen. Waaw, pêcheur laa nag, mool laa. Sama gaal moo demoon si géej gi. Bi mu demee, nu am problème. Cinq personnes lan nag. Sama rakk moo capitaine woon gaal gi, Baye Cheikh la tudd, ak sama doom mi ngi si, Baye Mar ak Lamine John ak Mamadou Dieng ak kii Iba. Ñoom ñoo nekkoon si géej gi. Léegi bi ñu demee si géej gi, nu am problème. Bi nu amee problème, léegi démb nu téléphoné na. Bi nu téléphoné ni nu gaal gi gis nañu benn gaal fee. Bi nu demee, muy sunu gaal. Mais bi nu demee, dañu fekk nu aska ba mu set, wëlbati ko. Bi ñu ko wëlbatee léegi, yeew ko. Bi ñu ko yeewee nag, léegi nu laaj kii dan nu woo. Bi nu woowee fii, ki nu woo nijaayu borom gaal gi la. Ki nu woo nijaayu borom gaal gi la, mi ngi tudd Malick Ngoose. Doomam moo gis gaal gi, mi ngi tudd Makhtar Badiane. Léegi bi mu gisee gaal gi, léegi moom mu dëppër ni ko pare woonu. Bi mu nu wooyee ni ñëw leen, gaal gaa ngi fii, mu yeew gaal gi dem, continuer dem. Gaal gi côté Mauritanie gii rek, boo paasee wulli la, wulli si port bi, tolloog port bi, foofu la gaal gi nekk. Matériel moom gisuñu ko, gaal ak machine kese lañu gis, xottu gaal, gisuñu nit, gisuñu dara. Jeudi lañu demoon géej. Waaw, samedi lañu waroon teer, teerunu. Bi nu amee résultat boobu nag, nu dem jëlee, mais bi nu demee, xottu gaal rek lañu gis ak machine.
Amady Niang laa tudd, man maay magu xale yi. Problème bi mooy affaire bi dafa am, mais boobu ba léegi ñun ñooy def suñu effort bopp, mais ba léegi mënuñu am solution, parce que ñu war jàppale gis ñu kenn, amul kenn koo xam ne war nañ jàppale. Ndax bu noon service pêche comme ni mu demee, bañ fa demee yox ñu jox autorisation, ñu bañ. Ñun ñoo jël ñaari gaal, ñoo jël ñaari gaal, pousse gaal gi pour dem xooli gars yi. Ba demee Marine Mauritanie dañu dàq ni foog ñu wut autorisation. Waaw, te léegi autorisation kan moo ko joxe? N'est-ce pas que gouvernement Sénégal moo ko joxe? Te ñun ay Sénégalais lañu. Ah, ñun daal chaque fois dañuy am accident, te bu ñu accident nii rek lay demee quoi. Te ñu accident bi ñu am nii dafa metti, parce que ñetti ñi yëpp am nañu jabar ak ay njaboot. Ndax ki si gën a kenn ki am na jabar ak juróomi doom, keneen ki am na jabar ak ñeenti doom, keneen ki am na jabar ak ñetti doom. Ñaari xale yi rek ñoo ci amul jabar. Kenn suma jarbaat la, kenn ki suma doomu rakk bii la. Yaa ngi dégg, xam nga affaire dafa metti.